Leen ne jël naa Yàlla rek teg ko sama diggante ak yéen, te maa ngi gën sunu Borom ne su ma deewoon tey, kenn si yéen naan Fuuta massa ay yow xamuñu woon li ba na ma Yàlla atte ak yéen, te Yàlla na ma atte ak yéen. Du ma jooy nag, samay rongañ fer na. Li ma gisatuma ci àdduna luy tax may jooy, ndax li gënoon a cher ci man muy wér gu yaram, sunu Borom jëlee na ko ci man. Xaw ma tey la, xaw ma suba la. Sama feebar ngi aggravé wu ba yegg fenn fi, waaye jëlaat naa lépp teg ko ci loxo sunu Borom. Leen de bëgg naa ko ngeen xam ko, bàyyi naa leen ak Yàlla. Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen. Li ngeen may wax boobu ba tey, ku nekk di yéeg, ku nekk di wax, Yàlla ngi gis lépp. Jël naa lépp tegaat ko ci loxo sunu Borom, te Yàlla xam na ne Yàlla mi nga xam te ne mooy atte, Yàlla dina atte. Ni ngeen acharné woo sama kaw nii, defuma leen yéen, man ñaanuma leen. Man ñëwuma ci yéen ne dama am problème ordonnance, ñëwuma ci yéen ne damaa bëgg a dem hôpital, ñëwuma ci yéen ne leen ngeen kañotal ma, ñëwuma ci yéen ne leen ngeen faj ma, ñëwuma ci yéen ne leen ngeen dimbali ma. Kan ci yéen rek laa ne leen na ma may? Kan ci yéen laa wax mu defal ma kañot? Dafa waxuma ko kenn, kenn waxuma ko. Mais boobu ba tey ngeen jàpp ma, Fuuta feebarul, Fuuta da doon triya, day triyande, Fuuta day nii. Kenn ñaanu Yàlla feebar, kenn ñaanu Yàlla feebar, ndax ku wér rek moom adduna. Te sama feebar bii laa xam ne ku wér rek moom adduna. Ku dem ba mënulatoo sa dara bopp dara, lii may def nii, xam naa ne sama famille dinañ am lu leen metteeti, samay doom dinañ am lu leen metti, waaye fale ma def lii. Ndax nag nee leen trop c'est trop. Acharné wu leen sama kaw nag, ma mayaat leen loo leen wax, waxaa leen fii ba ginnaaw suba. Mais jël naa jàll sunu Borom teg ko sama diggante ak yéen. Yàlla mi nga xam te ne mooy atte, Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen. Kàddu yu bon, yu ñaaw, yu salte yi ngeen jël teg ko sama kaw, ku nekk di ma wax wax ju bon ak wax ju ñaaw, lu ma leen deful, lu ma yëgul, lu ma tinul, ñaanu ma leen daw, ñëw ma ci yéen, néew leen ma kañot, néew ma leen kañotal leen ma, néew ma leen bi sabilillah, néew ma leen jëndal leen ma ordonnance, néew leen ma yóbbu leen ma hôpital. Waxuma loolu yëpp, waxuma leen ci dara, du dara, du dara, du dara, du dara lu ma leen wax. Soxlawuma nag ay Fuuta massa, du victimiser wu, du dara, mais dama sës. Samay kayit nag, sama hôpital, sama hôpital la. Ku Yàlla sàkk ci kaw suuf laa ba ku mënti doon ci kaw suuf, sama kayitu suukar bu gën a ndaw duma la ko wan, ak koo mënti doon ci kaw suuf, sama kayitu suukar bi gën a ndaw dootoo ko tege ci sa bët. Soxlawuma ndimbalu kenn, ndimbalu Yàlla laa soxla, te Yàlla nag, Yàlla bàyyiwuma de, ndax maa ngi faju ba tey, maa ngi faju ba tey. Docteur Kassé moom may suivre. Yàlla bàyyiwuma de, ba tey maa ngi faju. Waaye nag jël naa Yàlla suñu Borom teg ko seen sama kanam ak yéen. Yàlla na Yàlla àtte. Sama rongo du wadd doole ma doole bu yeboo bu ma dee deewee sax ci ngor laay dee. Mais billahi, bu fekkee amee naa leen àq bu ndaw, Yàlla na Yàlla àtte. Bu nekkee amee naa leen àq bu ndaw, Yàlla ma ko suñu Borom wan. Waaye yéen tamit, li ngeen ma def nii, jël naa Yàlla ci barke weeru gàmmu gii di guddi bu di juddug Seydina Muhammad, jël naa Yàlla sunu Borom teg ko sama diggante ak yéen. Yàlla ma Yàlla àtte ak yéen. Du ma ne diw nii, du ma ne diw nii, xaw ma kañ la, xaw ma tey la, xaw ma suba la, mais jël naa Yàlla sunu Borom teg ko sama diggante ak yéen. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen. Lii laa bëggoon a wax. Jërë ngeen jëf.
Ku xam ndeysaan bàmmeelu yaayu Rox fan la nekkee, message ma nga ñëw jël si ma. Maa ngi Parcelle, ñu ànd ñu ñaanal suñu yaay ji Coro Fall, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanaay firdawsi, sotti yërmande bu bari ci kawam, parce que dafa metti nga nekk mag ba génn àdduna, ndeysaan, sa doom bu jigéen, sa taaw bu jigéen mënul ñëw jàkkaarloog sa tomb, sotti ci satala ndox, ñaanal la, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Dafa metti. Donc à partir d'aujourd'hui, man may taawu Coro Fall, yaayu Rox, parce que moom mënul ñëw te man mën naa ñëw Sénégal. Yaa ngi dégg Rox, na sa xel dal, maa ngi Sénégal, dinaa dem ba ci sa tomb yaay, dinaa ko ñaanal. Te bul jàpp ne que dama lay ñaawal wala dara, da nga mënul ñëw rek moo tax. Ñu ñaanal suñu yaay Coro Fall. Lixlaas, Fatiha ak 11 lixlaas ci commentaire yi laa bëgg a gis gaay yi.
Maanaam ñoom annonce noonu yor annonce soo ko Xamoo annonce? Xamoo annonce?
Annonce mooy ubbi sa appartement di cagatu.
Waaw, www.galsem neex neex.
Mais defal naa ko waa léegi affaire bi yow xanaa dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, sëñ Bada, tegoo ko ci yoon de.
Ay waay, ñu ngi may signalé waaye tapoté leen gars yi, dugal leen kër yi.
Yow yaa wane data jàmbur bi. Ma ne tegoo ko ci yoon parce que boo ko tegoo ci yoon, gis nga barki démb Ndiaye, démb Mame Ndiaye Savon dafa live. Wane ay weenam.
Doomi xaj.
Te magum jëmm la.
Moom caga bu perte la.
Mais man gisuma ngay wax ci Mame Ndiaye te yaa ngi ay weenam.
Non, Mame Ndiaye caga bu perte la. Xam nga Mame Ndiaye dafa sida moom. Xam nga fu dafa sida moo ko wàll.
Ah. Xanaa moo tax ñuy jeex rek.
Waaw, xam ne yow xanaa yow da ngaa maîtriser wul cas boobu.
Non, man peut-être naa man daal gis naa ni Fou ak Mame Ndiaye Savon bi ñuy doog a sëy amoon nañu yaram. Après le mariage.
Gars yi, dugal leen kër yi vert ngeen tapoté, tapoté leen, tapoté leen.
Après le mariage
la seetlu dugal lëf li, tapoté leen.
Kanamu Mame Ndiaye Savon commencé am ay picc.
Waaw.
Ay bouton yuy toj.
Numéro téléphone xale
i suñu feebar bu mag bi la.
Waaw.
Man nag awma ci woon lu ma leer carrément. Mais gis naa ni Fou dafa jeex, Mame Ndiaye dafa jeex.
Waaw, numéro téléphone xale bu jigéen baa ngi nii. Gars yi, tapoté leen, tapoté leen ak doole, song leen ko. Ma dugal numéro téléphone bi, dugal poste bi, dugal lépp ak salon bi, numéro salon bi ak lépp ak numéro King Biz. Du tapoté leen gaaw ngeen dugal. Maanaam yow kaawu Fou ak Mame Ndiaye da nga ko desee maîtriser. Maanaam Zal Mbaye mi ñu jàppoon bi ne ko terroriste jàpp moom moo ne Soda Balde ci la bokk, ñu dem jëli ko, ñu testé ko mu am feebar bi. Mu ne Abdou Aziz ci la bokk, ñu testé ko mu am feebar bi. Yaa ngi may dégg? Mu ne Fou bu Mame Ndiaye Savon ci la bokk. Mais comme ñoom dañoo bëri doole, bëri ñun xamanteel, bul fàtte ne moom ak waykat bu jigéen bi xam nga ay gaañ lan. Jigéenu Pape Cheikh Diallo, bul tudd tur jigéenu Pape Cheikh
Non. Non, defal ndànk, defal ndànk. Bi ma coupé micro bi. dama doon seetaan vidéo.
Gars yi, tapoté leen ngeen Partagé, tapoté leen gars yi. Li ma wane sànq moo tax ñu signalé live bi.
Defal ndànk, génn naa foofu.
Tapoté leen, modérateur, modératrice.
Sëñ Bada.
Tapoté leen, yéen ñiy saboté dama leen di bloqué de.
Serigne Bada.
Waaw, tapoté leen gaaw.
Sëñ Bada, appel vidéo bii.
Tapoté.
Kiy wax ci suuf dama mel ni dama am benn baat bu may jox.
Waaw.
Xam nga ki mu doon tuddanteel? Ki ko filmé nii.
Xamoo ko.
Xam nga ko?
Xam naa ko kay.
Dafa mel ni mu ngi ci TikTok bi, dafa am page bu mag.
Waaw.
Te moom day def ay vidéo. Du influenceur bu siiw de.
Déggoo li ma la wax. Def waaw.
Non, baatam laa xàmmee. Baatam. Ku ma waxoon lii ma weddi ko. Barki Seydina Muhammad, nit ku baax la.
Dëgg la.
Mais waa ji tamit lan moo ko naqari ba mu filmé data jàmbur bi nii?
Waaw, dëgg la.
Yónnee la ko.
Parce que ñii dañoo bon. Léegi.
Tur bi mënuma la ko wax nii de, mais après mën naa seet TikTok récupérer lépp, man ma yónnee la turu waa ji te gisuma waa ji de.
Waaw.
Mais voix waa ji man am na voix bu ma jox.
Xale bu jigéen baa ngi nii, dégg nga ko.
Moo leen di présenter nouvelle compte.
King Biz numéro ba.
Abonné si képp koo xamante ne dangay bëggee King Biz numéro 2 di ko suivre.
Nga yor kaawam yow.
Parce que compte bi.
Ah.
Kii da nga yor kaam.
Waat kii moo nekk nii, moo kii mooy taatam King Biz numéro 2 mii.
Duma fi dégg ñëpp, sëñ Bada, baalal ñëpp, baalal sëñ Bada, tey lay toj sa cottu nday.
Waaw, yow tamit soo ko
Tey lay dëgg sa nday ci live bi ba nga Bii moom doo ko traité, maa koy kattal fal ndayam traité bi.
Yow tamit. Ñii di ay caga.
Bii moom duma bii amul négocier, amul ñaan njëkk.
Gisoo leen nii ñu ay caga.
Sëñ Bada, kii dama ko xii kattal ma ndayu vidéo yi fii ma xool ba am lu ma ci leer ba pare.
Lépp lay tuugal ndeyam.
Maa ngi kattal ndeyam naan ndox, xaaral ma naan litre Evian bi. Yow kattal ma nday.
Lépp lay dugal ndeyam. Non, bàyyi ma dara. Seen numéro, xoolal numéro téléphone yaa ngi nii, ma joxe ko. Numéro téléphone King Biz mi ngi nii, 60 78.
Sëñ Bada.
926 97 08. Jëlal sa 78 78, jëlal nga woo ko, jëlal numéro téléphone bi.
Woo ko, woo ko, woo ko, woo ko. Jox ma numéro am, kii maa koy woo, jox ma kattal ma ndayu numéro bi fii ma woo ko.
78.
Indi ma woo ko, xaar ma woo ko.
926.
Yónnee ma Queen Biz moom.
97 08.
Queen Biz moom.
Waaw.
Ku la naxa kattan ndeyam lii dama la koy yéene moom.
Waaw.
Queen Biz moom xoolal. Tey la ñuy gàjj sa digg digg data nday.
Gars yi, tapote leen ngeen dugal.
Sëñ Bada, dafa tombé Queen Biz moom, wax dëgg yàlla man bëgguma kuy toroxal jigéen, waaye Queen Biz lii bu la dalul woon ay yéen waa TikTok bi génn leen.
Doomi xaj la.
Xam ngeen Queen Biz.
Doomi xaj la.
Numéro 2.
Waaw.
Sëñ Bada, sëñ Bada, xoolal.
78.
Sama yaram gi kattan nday ama sedda waay.
78.
Sélectionnel ma vidéo yi, ñaata vidéo la ne ñëw.
Jël nga numéro bi, jël nga numéro bi, woo ko.
Yónneel ma numéro bi.
78.
Du ma jëlee nii waaye sëñ Bada waay, partagé ma numéro bi sama WhatsApp, yaa ngi ak moom dofo jëna jàpp la.
Xaaral, xaaral.
Pantongalu la.
Xaaral, mi ngi nii, numéro baa ngi nii, numéro baa ngi nii, message al dem na, jox naa la numéro.
Queen Biz da dul bokk si ñu may ñaanal njekk.
Waaw, mi ngi noonu, numéro baa nga. Man kay li ma la wax kay, dégg nga wax bi mooy la deuxième fois du bàyyi. Salon la, salon la, massage, salon de beauté. Beneen numéro téléphone bi, Mamita Beauté moo nekk nii.
Non, man waxu Mamita sax, man duma ko woo. Waaye Queen Biz.
Woo ko.
Queen Biz moom, man dinaa la dugal statut WhatsApp.
Woo ko.
Yow moom dinaa taxaar sa nday. Kii boo ko rombee ci live bi, sa xol day jeex, da doo bëgg a jur doom ju jigéen.
Woo ko.
Sëñ Bada, non kii, non, xolal bu ma.
Lëf laa ngi noonu, envoyé naa la ko. Envoyé naa la
Bëñam yu xuur yu kattandayam yi, su bëggee live am yéeg, xam nga lu muy def?
Waaw.
Sëñ Bada.
Waaw.
Day toog rek écarté data bi. Xamoon naa ne dina ko génnee benn bis. Queen Biz yaa bon.
Mi ngi noonu.
Queen Biz numéro 2 yaa yées. Waaw, man lu may taraare te man gisaguma lëfal ndayam yow.
Mi ngi envoyé naa la de su ko xoolal li ma la envoyé.
Am na koo ko yónnee, yónnee woo ma ko. Keneen ko ko yónnee.
Déedéet, yow laa yónnee sa numéro téléphone.
Queen Biz laa la wax.
Sélectionné naa, mi ngi noonu, sélectionné naa carte, yónnee la ko, lëf laa ngi noonu. Moom
Ana Queen Biz numéro 2? Bu dee yónnee nga ma ko, danga may signaler nga ne ma vidéo bii la.
Da ngay tey bii la, xaaral ma envoyé la ko. Moom lëf li la wane, xam nga nante la, du nangoo wane kanam gi. Lëf li la wane, gis nga ko, mi ngi noonu. Kii Mamita. Mamita employé bi moom moo wane lépp, wane kanam gi, mi ngi nii. Mi ngi nii.
Danga may signaler vidéo bi nga ma xam ban la ci.
Ñoom ñaar ñoo jàmbandoo, xaaral, mi ngi nii.
Kii moom xamoon naa ne lii da koy daal. Kii moo gën a kattan la fal ndayam ci TikTok bi, xale bu jigéen bi.
Mi ngi noonu.
Caga la kii moom, caga la.
Mi ngi noonu, c'est la deuxième fois nag. Bii mooy deuxième fois.
Xaaral ma woo.
Gars yi, tapoté leen ngeen partagé gaaw.
Kii moom maa la koy wool.
Tapoté leen ngeen partagé gaaw.
Bul fay micro bi.
Li ma doon wane moo tax ñu signal kii bi TikTok.
Kii defal naa ko vidéo, classe ko ay yooni yoon ci sama TikTok.
Tapoté leen, numéro téléphone am ak nun, yónnee naa la ko, message ko.
Ban message? Man may woote ngay wax message.
Woo ko, woo ko, ñu ngi déglu. Woo ko. Waaw, gis nga ko. Gars yi, dugal leen kër yi ngeen tapoté. Gars yi, tapoté leen, tapoté leen, tapoté leen. Gars yi, tapoté leen. Numéro téléphone bi nekk noonu. Maanaam bi moom lépp la leen nàmpal, lépp laay teg ci taabal ci ndeyam. Ñi moom dinañ bàyyi.
Mais sëñ Bada, boo dugg, boo tëggalee data bi fii, dañ koy signaler, day wàcce sa live.
Waaw, loolu Wàcc ni loolu.
Comprendre. Mais man yow ban affaire nga def ci sa TikTok ba boo dugalee data moom kenn du ko du la bloqué bi du dugg?
Non, ankay dugg na sax, mais daa kii signalé na ma ko. Moom moo tax mu ne day wàcce, moo tax muy wàcce live bi nii.
Queen Biz mu ngi lay seetaan booy.
Mi ngi seetaan kay. Mi ngi yónnee ay Mi ngi seetaan kay.
Non, mu ngi lay seetaan. Queen Biz, yaa ngi seetaan sëñ Bada mu ngi wane sa data bi. Man xamoon naa ni sa bajo bi dina génne yow Queen Biz.
Léegi Mamita ngi nii.
Yow ñaata at yaa ngi si TikTok bi di ubbeeku, di ŋàyyeeku, yow Queen Biz numéro 2.
Mamita ngi nii. Mamita ngi
Sa bëñu xuur yi, yow bàyyi ma waay. Man Mamita aw maag moom, man Queen Biz laa gën a jéppi ndeyam. Yow Queen Biz, lii bu la dalul woon, barki salatul fatiha ma ruus.
Mi ngi noonu.
Yow yaay toog ci TikTok bi di jaay ay rose à lèvres, di wane sa data bi, di wane sa sexe, di ŋàyyeeku.
Lëf laa Lëf laa Lëf laa Waaw koy.
Yow moom du ma la ñaanal njekk. Xale jigéen ñëpp dama leen yërëm yi, ñaanal leen njekk, ndax lii nattu bu metti la. Mais Queen Biz, yow moom xam naa ne sénégalais yëpp ay kontaan ci li la dal nii. Bon nag lii mooy njëriñam.
Lëf laa ngoog.
Du ma wax sëñ Bada bul teg dara, sama micro sax laay fay. Mu Dakar sa ndey bu baax a baax.
Lépp laay dugal. Lépp laay dugal.
Ñaata yoon laa def vidéo ne la Queen Biz, ni ngay doxalee baaxul. Li ngay def ci TikTok bi baaxul. Sunu doom yaa ngi ci TikTok bi. Sunu nijaay yaa ngi ci TikTok bi, sunu njaboot gaa ngi ci TikTok bi. Nga ñëw rek yow caga. Sa bëñu xomaag yi. Nga ñaaw kattan ndeyam, kenn du la xool.
Mi ngi noonu de.
Doo am vie. Boo bëggee am vie rek di def yëfi caga yu kattan ndeyam yooyu, toog di ko tay taylu, di ubbeeki sa tànk yi.
Dëgg la de.
Doomu xaraam, ndaxte yow nii nga nekkee ci TikTok bi di jàmbalaate.
Mi ngi noonu.
Ah, di jàmbalaate nga nekkee ci TikTok bi.
Day jàmb de.
Ma ni jëlal sama appel boo dégloo audio bi, Queen Biz woo ma.
Day jàmb de.
Doomu xaraam bi.
Day jàmb de. Mi ngi noonu de, day jàmb de.
Non, kii, non, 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 kii dama ko yéene, barki salaatul fatiha.
Soko.
Kii moom li ko dal nii, barki Seydunaa Muhammad, dama ko xeeb.
Dëgg la.
Yàlla na mer ba ak xaru, yàlla na nga xaru Queen Biz.
Moo xam de.
Yàlla na nga dee.
Moo xam de.
Takat booy bi ci kër yaayam la nekk de.
Xoolal ma loolu.
Ci kër yaayam la nekk.
Soko bala maa dugal, est-ce que du ma fay taalaat? Parce que live baa ngi wàcc.
Waaye yow gars yi ñu ngi koy, c'est normal ba bul dugal data waay, wax naa la bul dugal fii data. Bu fi dugal data, sëñ Bada, bu fi dugal data waay.
Est-ce que du ma fay taalaat? Waaw, mais lépp laay wane.
Bu dugal data fii.
Est-ce que du ma fay taalaat?
Yow del wax rek.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que du ma fay taalaat?
Defal loolu.
Waaw, xaar, xaar ma fay taalaat, may ma 5 minutes, 5 minutes gars.